يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Mbokk yi, ginnaaw cant ak ngërëm yi ñu jiital jagleel ko buuru buur yi tabaraka wa taala, ak julli ak sëlmal biñ ci toftal ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant bu baax borom bi tabaraka wa taala ci avertissement yu bari yoo xam ni joxe na ko ci mbir yu baree bare yoo xam ni yu ñuy itteel la, te yu ci bari ay lor mën caa jóge, ak it ay junj yu bari yoo xam ni bu lor yooyu amoon sax mënees caa mucce. Ci loolu ñu koy sant ci benn ci yooyu, te mooy ak njabar wala ab liggéey wala ñaan gu bon, nuñ ko mën a tudde rek ci jamono jii ñu nekk, nga xam ni lu bari lool la ci ñu koy woote woo. Amoon na fi, te bu amee tam li koy saafara am na, du fi jóg mukk. Ci loolu moom avertiré na bu baax a baax jaamam ñi nga xam ni ñu ngi topp ci ndigal yi di góorgóorlu seen kent lay kàttan, di leen wax ni ci biir ndigal yooyu lépp loo xam ni lu leen di jariñ mi ngi ci, lépp loo xam ni tam lu leen di rol la koy fekk ma nga ca, bu lor tàbbee tam la koy saafara ma nga ca. Li yees nag ci nit mooy dem ba fa nga xam ni rëccu weesu na muy doog a rëccu, te mooy àgg ba nga xam ni foofee nga xam ni dara desitut lu may dellu ci borom bi. Li yees nag dëgg-dëgg ci dog ngant itam mooy bàyyi ba àgg yowmal xiyaam, bokk ca ñay wax yaa laytanii. Li gën itam ci am koom mooy fexe ba sa bakkan woomlu ci li ko Yàlla jox ak lim ko dig. Li gën ci yóbbal itam mooy ragal Yàlla ak topp Yàlla. Li gën a nekk itam sases te mooy xikma, mooy ragal Yàlla tabaraka wa taala. Na wóor ku ne itam ku nekk ci àdduna ni gan rek la fi. Li mu am itam mu bari mu néew ndénkaan la, te ku ne xam na ni mboolem gan ñi des na tuuti ñu toxu fa ñu jóge woon. Ndénkaan itam benn nga noppi ci delloo ko boroom, mbaa boroom soxla ko jël ko, te boroom de buur la bu màgg lool, bu bari kàttan ak i dogal yum du tàggoo, te moo jekku na lépp ci jamono bu ne. Moo tax tooñ gi ak rëy rëylu gi war nañ koo teg ci suuf, te bon na lool ci surga muy rëy rëylu ci kanam patron, rawatina nag ab jaam ci kanam boroomam. Te loolu lañu seetlu ci jamono jii. Te borom bi day kattanam bari na lool, man-manam sori na lool xeli nit ñi. Fam koy defee sax li ci ëpp seen xel du nekk ci loolu, moo tax baxtatan la ko tudde. Bari na nag loo xam ni ci ay xeeti po ak i càggante, buñ ko gisee rek dañuy xam ni fàtte nañu fa ñu jëm, muy bàmmeel ya, wala bu yeexee sax Yàlla bàyyi fi nit ki, lu mu yàgg-yàgg fi muy mujje rek mooy ak tële, ni laaj dootoo mënati dara. Moo tax ki yees ci jaam ñi mooy jaam buy bew bewlu, mbaa mu dëkk ci réer sax ca dàkk, ba fàtte sax fa mu sosoo woon, mbaa fa mu war a jeexe ji ëllëg, mbaa muy jaam boo xam ni sax fàttewut yooyu dara, waaye mbiram yépp daf ko teg ci xemmeem, nga xam ni moom léppam daal dafa jàpp ni rek war na koo mën a am ba ci àjjanaam. Te kat loolu yépp taxut mu dof ci ni li mu war a lekk moom ci bis bi war na koo toppatoo. Ñaaw na lool ci jaam bu nekk mu topp bànneexu bakkanam, mu di ko réeral, di ko wommat, di ko jëme fu mu xamut. Moo tax war nañuy sant bu baax ni taw toll ba mu tàmbulee ba fa mu yemi ëllëg, Yàlla nu ko boole nungul. Di ko seedeel ni moom rek lanu wóolu ngir di ko jaamu te di ko topp. Di seedee tam ni ndaw li mu nu yabaloon doy nanu sëkk, ak sang yi nga xam ni ñoo ko daroon di ay tànneef yoo xam ni yóbbaale wuñu dara ci sunuy àq ci li ñu waroon a jottali, ak ñi ko gàddu nag ba ni mu egsee fii ci ñun, te ñu bañ cee bañ a xeeb sunu bopp, góorgóorlu ci sunu kemt lay kàttan. Ci loolu nag ñu ngi wax ni war nañoo bàyyi xel bu baax suñu pas-pas bi nga xam ni amuñu lu may moom, ndax nit ku nekk kat li mu yaakaar ci Yàlla mooy capitalam, lam cay jëf nag mooy ay bénéfice am, te.
Te warut nangu nag kenn di ko foye. Lii nga xam ni nag moo xew ci jamono, nga xam ni nit ñi dañu am benn place ci place Yàlla yi bu ñu bëgg a jël, te mooy def ak dindi ci jamono boo xam ni kenn ku nekk ña koy wax li ci gën a bari ñoom seen bopp sax li ñuy wax da nga seetlu ni gëmuñu ko. Te loolu la ñu tudde ab liggéey bu bon wala njabar ci yenn baat yi, te Yàlla tere woon ko lool. Te it ñu gis ni law na ba àgg sax ci ñi nga xam ni ci ak sell ak sellal ak sax di doxe yu mel noonu ci lañ leen miinoon, ñu wàlli si ci mbir moomu ngir amum alal nam ca yombe. Te ku ne xam na ni njabar fitna la. Sunu boroom ci biir Alquran ñi koy seetlu seetlu nañ ni tudd na ko fi lu mat 60 yoon. Noonu tam la tudde baatu fitna 60 yoon ñu telloo kepp. Loolu di am lu muy tegtale loo xam ni ku am xel tey xalaat war naa xam ni loolee mu ni fitna la woon, loolu ba tey moo fi nekk. Njabar nag bon na bon goo xam ni nit suñu boroom àgg na sax ci ko di ko dawloo nit ñi ci ñu xam ko mbaa ñu xam ci dara lu mu néew néew. Te loolu lay wax ni wa yataallamuuna ma yadurruhum wala yanfaauhum, lu mu niru niru luy jariñ luy lor la. Moo tax mu ni wala bisa ma sharaw bihi anfusahum law kaanu yaalamuun. Ginnaaw bu mu waxee ni wala xad alimu la man ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq. Kon nag nit ku nekk bu wootee ak njullit ba noppi mënut jëlaat ak njabar di ko teg ca kaw. Te loolu la ñu seetlu ci jamono ji, ñu baree bari dem fekk jabar yi bàyyi fa diine ji. Te moo ne atte ba ca boroom xam-xam yi wax, te saxaaba yi ñoom ñoo ci jiitu woon, àggoon nañ ci sax ab njabar ñoom atteem mooy benn ci ñaar yi, mooy mu nekk ridda wala mu nekk xadda. Te mooy benn maanaam ñu génne ko ci diine ji, nga xam ni rey rek moo ci daal di tege, ndax ku am koo xam ni murtad la, loolu mooy ab atteem. Wala même buñ koy rey sax reyu xadd lañ koy def, te mooy rey boo xam ne génnewuñ ko ci diine, waaye nag li mu def dafa jar ñu jël bakkanam. Ci loolu bokk na sax ci li nga xam ni mooy juróom-ñaari mbir yi gën a dangereux ci li nga xam ni moom la nit di def ci di ko tooñe boroomam, te mooy lu yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam Abu Hurayra ni ko na ngeen moytandiku juróom-ñaari yëf yi nga xam ne day alak jaamu Yàlla, te mooy li mu wax ni ashirku billah wa sihr. Deuxième la fa jël ci bu muy lim mbir yooyu, te moo ne rey bakkan sax ma nga ca biir, leneen a nga ca ak leneen ak leneen yu baree bari la ba mat juróom-ñaari mbir. Moo tax jëlale nañ sax di ko def, waaye sax dem seeti leen lu mat a moytu la. Te loolu kat li ci musal jaam bi mooy mu ràññeet la bu baax a baax ñi mu war a dem ak ñi mu warta dem. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni ci xadiisu Imran Ibnu Xusayn: laysa minna man tatayyara aw tutuyira la. Maanaam képp koo xam ni daal gisaanelu na mbaa ñu gisaaneel ko wala mu gisaaneel boppam, ku gisaaneel boppam mbaa mu gisaanelu na ko wóor ni kooku daal daanaka rek bokkatul ci ñun. Te loolu lu mata moytu la. Ne sax waxuma la loolu, waaye waman ataa kaahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te mooy képp koo xam ni dem na seeti ab jibar, lam ko wax moom mu gëm ko dëggal ko, na ko wóor ni liñ waxoon li mu gëmoon ci yonent bi yépp teg na ko fële, te loolu dara jaru ko. Moo tax nit war naa moytu bu baax a baax, waaye boo ko gëmut sax taxut nga mucc. Te mooy li mu wax ni walam yusaddiqhum, maanaam ku dem fa man dahaba ila al kuhaan walam yusaddiqhum lam tuqbal lahu salaata 40 yawma. Maanaam boobaa na ko wóor ni feek 40 fan lu mu fi jullee tam Yàlla du ko nangu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na nag ci li nga xam ni balaa lay dal mën ngaa fexe ba mucc ci, mooy li ci ëpp mooy di nuyoo ba ci sa biir kër sax. Boo fa duggee na nga nuyoo, mbooloo moo dugg mu ne na nga nuyoo, ndax loolu sunu borom tabaraka wa taala mi ngi koy digle di wax ni fa iza daxaltum buyutan fa sallimu ala anfusikum taxiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam def garanti ci ñett ñoo xam ni ne Yàlla moo yor seen assurance, moo leen garanti, wax ni salaasatun kulluhum daaminun ala Allahi azza wa jalla. Mu ni ñett a ngi nii ñoo xam ni Yàlla moo yor seen garanti, te seen garanti boobu fi mu mujj ak ñoom min ajrin wa ganimatin, benn ñu am ab yool mbaa ñu am koom mu dul jeex. Mu ni rajulun Xaraja xaasiyan fi sabilillah wa rajulun raaxa ila al masjidi wa rajulun daxala baytahu bi salaam fa huwa daaminun ala Allah. Mu ni ñett ñi Yàlla mooy yor seen garanti: koo xam ni dem na ci toolu xare ci lislaam, wala koo xam ni dem na jumaa ja wala jàkka ja dem julli ji, diirub la muy dem ak la muy dikk, ba ci ki nga xam ni dugg na këram akub nuyoo, ne Yàlla moo def garanti ci moom, dara du ko mën a gàllankoor. Kon loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Mu bokk ci looloo tam di fexe di yeesal ngëm yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni inna al imaana la yaxluqu fi jawfi ahadikum kama yaxluqu saw, ne liimaan day ràbb ni nga xamee ni noonu la ab yére di dem ba borom dootu ko bëgg a sol. Bu boobaa nag, te mooy loolu mooy li Yàlla doon wax ni bu boobaa kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. La ko waral na leen wóor ni seen jëf yi ngeen di jëf ak wax yi ngeen di wax moo leen ko teg. Mu ni nag bu boobaa fasalullaha an yujaddida al imaana fi qulubikum, ñaan leen Yàlla mu yeesal seeni ngëm ci seeni xol. Bokk na ci looloo tam fexe ba kër yi ñu di ko dundal te di ko sellal ci tudd Yàlla ak jàng alquran, ndax xam ngeen ni alquran seytaane du jege kër guñ koy jànge, rawatina saar wii di sóoratul Baqara. Saar la woo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ni inna seytaana yanfiru min al bayti allazi tuqra'u fihi suratul Baqara. Kon nag loolu tam lu am solo la. Waxuma sax suratul Baqara, waaye ñaari laay yi ci mujj nee naa tam képp koo xam ni jàng na ko dina toog ñetti guddi yoo xam ni sunu boroom dina musal kër googee ci lépp luy seytaane du fa mën a jaar, du fa mën a sax. Te mooy li mu wax ni fa yafirru minhu seytaan salaasa layaalin. Kon loolu tam mooy ñaari laay yi ci mujj di amana rasul ba fa mu yem ak ayatul kursi ak falax ak naasi. Loolu lu mat a gànnaayoo la nit ki fu mu toll, lu mu yàkkamti yàkkamti mu di ko boole ci mbiram, rawatina nag ci ginnaaw julli yi. Loolu tam dañuy yóbbu ci ñu seet li nga xam ni dinañ ci mën a fexe ba loolu du nu mën a dal, mooy ñu fexe ba bis suñ ko mënee rek ñu xëy lekk juróom-ñaari tàndarma, ni nga xam ni noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ni man tasabbaha bi sab'i tamaratin min tamratil ajwa lam yusibhu summun wala sihrun. Koo xam ne xëy na lekk juróom-ñaari tàndarma ci tàndarma yi ajwa, te mooy tàndarma jooju am Madina, nga xam ni dafay dem bay xaw a niroo ak lem kulóoram. Loolu tàndarma boobu nee na ku ko lekk ak buñ ko defoon sax posen mbaa sax ñu njabar ko du ko wàññi dara. Ak mbooleem nag garab yi nga xam ni ay ñaan la yu bàyyi yoo xam ni suñu boroom moo ko daganal ci ay tudd Yàlla, ci ay ñaan, ci jàng ay saar, ci sikar yi ñuy def suba ngoon ak kenn ku nekk. Xam ni faj gi bu xasee am itam ñaari façon la, te mooy benn bi moom mooy bi Yàlla araamal, bi ci des itam Yàlla daganal na ko. Bi Yàlla araamal mooy ñu faje ko même jabar, ñu jabar la, ñu dégg ñu ni diw de bi ko nangam dalee diwa ko faj, te diw moomee day njabar nga bëgg a dem ci moom. Déedéet, ëpp naa def, jaru ko, ndax Yàlla mi nga xam ni moo defal loolu diw mu mën a faj ci noonee, na la wër ni tam am na yeneen yu mu def yoo xam ne nañ ko faj te mu daganal yooyu. Kon kay njabar kenn warta faju ji ci moom, ndax li wér te wóor mooy mbooleem njabar yi lépp lu aju ci alxuraan jël nañ ko sànni fële, di ko doyadal, di ko ñàkkal fulla, di ko sax def ay mbir yoo xam ne kenn mënu koo wax bu ngir rek seytaane bég ci ñoom ba lañ bëgg mu defal leen ko. Ci loolee nag jullit bi warta nangu di dem di dimbale ji kooku ca lam nekk, di ca ànd ak moom mbaa mu koy yaakaar ci dara. Na def lii ñu wax léegi ci ay ñaan yoo xam ni moo aju ci saar woo xam ni tudd nañ ca njabar niñ ko tudde woon léegi ci Laaraaf ak Taaha ak yi mel ni moom, ak lépp loo xam ne ay ñaan la ci Yunus ak yi mel ni moom. Yooyu yëpp bu ci saxee rek sunu borom dina ko dimbale dindi loolee nga xam ne moo nekkoon ci moom. Te gëstu tam biir néegam ak li wër këram ba ci biir këram, mu yeesal ko bu baax, bu laajee raxas mu raxas ko, bu laajee luqar ci ruq yi mu luqar ci ko, ndax wax nañ ni njabar li ci gën a bari jabar bi fa mu koy def ak ki muy jabar du sore lool. Bu defee noonu rek Yàlla mën na koo daal di dimbale ba njabar ga toj, ndax loolu mooy li ci gën a gaaw, boo koy sulli rek loolu la daal di denc ci saasi. Yàlla nu Yàlla boole aar, sàmm nu, defal nu tawfiix ak taysiir ak barke mu ca xéewal, teg ñu ci siraatal mustaqima, teg ci njaboot gi, saxal ñu ci dàkk te musal ñu ci mbooleem musiba yi ak balaa yeeg fitna yi, aar nu, sàmm nu, may nu fan wu gudd ak wér ak wërsëg wu bari barkeel, ñu di ko jaamu Yàlla, te lépp luñ jaamooti Yàlla tam Yàlla na ko Yàlla nungul, fay nu ko àdduna ak alaaxira. Wa ma zalika ala llahi bi azizin wa billahi tawfiq. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa axiru da'wana an alhamdu lillahi rabbil alamin. Bismillah.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.